Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi, ñu soog a ñëw ci faram-fàcce gi.
Man du ma woor.
Luy loolu, docteur? Ban feebar nga am?
Dara. Je pas, c'est tout.
Amoo benn raison pour expliquer ñu lan moo tax doo woor?
Non, je jeûne pas, c'est tout. J'ai pas envie.
Lii de mosuma koo gis.
Ah, je jeûne pas de.
Mais yow xam nga lan mooy quintessence su koor, le jeûne?
Waaw, xam naa ne ponk l'islam la, c'est une obligation.
Et une obligation, pourquoi yow mënoo def obligation boobu noonu?
Defuma, c'est tout.
Tout en sachant que après tôt ou tard tu vas rendre compte.
Pour l'enfer?
Oui.
Je m'en fous de l'enfer. Man enfer yëngaluma. Man enfer bu ma séenee sax day daw. Enfer, c'est une créature, hein. Comme toi tu es une créature. Man maa gën enfer, maa gën paradis. Man paradis moom war a topp.
Mais léegi, qu'est-ce que tu comptes faire pour remplacer li nga xam moom mooy woor?
Bah voilà, benn bonne question. Damay fay.
Lan ngay fayee?
Damay lexal 60 miskin, 60 000 par jour.
60 000 par jour?
Plus même.
Ngay jox gars yi?
Plus même, wax dëgg Yàlla, weeru koor moom.
Dañuy ñëw sa kër wala da ngay génn leen ko jox?
Non, xam naa ni ma koy defee, comme ni may génnee zakat rek. Xam naa ni may génnee sama 60 000. Su ma neexoon sax def ko 30 000, ah.
D'accord.
30 000 mun na, 500 francs mun na lexal 60 miskin. Su ma neexoon aussi def ko 60 pain, ah.
60 pain.
Pain lexal na miskin, ah. Mais je donne même plus. Les 60 000 moom dama koy calculer, wax dëgg Yàlla, je donne hormis ce que je fais. Waaw, franchement, je rends beaucoup service.
D'accord.
Man du ma woor.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Benn waajuy wax ak désinvolture, ku yabaate. Su ma juumul, docteur Diallo la ñuy wax. Usurpation de fonction, lu jara lijjanti foofu, fan la jëlee doctorat? Waaye nag réew mi moom fenkat dafay bari. Am naa doctorat bi, am naa licence bi, am naa master bi, kooku moom du fi jeex du xaaj, parce que réew mi nekkul ci ay loxo. Amul kuy taxawal réew mi en tant que état, waaye amul kuy taxawal diine ji. Kookoo gën a tumurankeeti. Kon modèle yi faaw mu bari. Un menteur de plus. Nee na du woor. Mu ne ko ban feebar nga am? Mu ne ko je jeûne pas, c'est tout, j'ai pas envie. Maanaam awuma ci, yëguma ko, yëguma bëgg-bëggu def ko. Mu ne ko xanaa xam nga ne ponk la ci lislaam? Mu ne ko waaw, ponk la ci lislaam. Defuma, c'est tout, defuma ko. Mu ne ko waaw, xanaa kon xalaat nga ne da nga rendre compte ëllëg ci kanamu sa borom? Bu ëllëgee da nga taxaw ci kanamu Yàlla. Mu ne ko je m'en fous de l'enfer, mooy sama yoon nekkul ci safara. Waaye waxin wee gën a réew. Nee na moom safara da koy daw, àjjana nag day daw di topp ci ginnaawam. Waa ji laaj ko, mu ne ko waaw, nooy def ba lijjanti ko? Mu ne ko damay fay, damay leel 60 miskin. Di jaxase sax ci diine lu bokkul. Ku bew nga xam ne yaakaar na ne xaalis la yor, xaalis bi mën na loolu. Gis naa fenn fu mu waxee ne daa dem Màkka ba ñëw, am na benn ngóor su ñëw di ko woy. Mënoon ngaa bañ a dem Màkka, mënoon ngaa bañ a dem Màkka et tu en profites, bàyyiwaale julli, bàyyiwaale julli. Zakat bi nga wax ni moom ngay joxe it, mënoon nga ko bàyyiwaale, parce que l'islam, ku bàyyi benn ponki l'islam mën ngaa bàyyi ci des yépp.
Ku bàyyi benn ponk lislaam ci sa coobarey bopp, mën ngaa bàyyi ci des yépp. Kon jarul woon ngay dem Màkka, jarul ngay joxe zakat, jarul ngay def leneen. Julli gi mën nga ko ba. Képp koo xam ni kii daal woor war na la te defuloo ko, lu mën a xew mooy génn nga lislaam moom. Leneen la ñuy lijjanti, waaye lislaam moom nekkatoo ci. Ku bàyyi julli, ku bàyyi joxe zakat te mën ko, ku mën a dem Màkka lànk taxaw ne dewuma, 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 da ngay génn ci lislaam d'office. Booy duggaat ci lislaam, da ngay dugg siwaat ci lislaam, yeeslu. Loolu mooy li fi nekk. Façon yu mel nii nag, li ma doon wax rek, comme réew mi moom nekkul ci loxo, seen yoon nekkul ci diine ji, seen yoon nekkul ci citoyen yi, dañ leen a bàyyi rek ñuy cacambal, ku mu neex wax lu la neex. Voilà un menteur de plus. Kenn du la defal benn forme de respect, ndax nag ku respecté wul suñu Borom tabaraka wa taala, mu santaane nga ne duma def parce que sentiruma ko, j'ai pas envie, je m'en fous de l'enfer. Ku ko wax, Yàlla nañu Yàlla jéggal. Répété waat gi mooy tu t'en fous de Dieu. Yàlla ci boppam nga wax wax boobu, parce que àjjana ak safara, Yàlla moo leen fàggu, teg leen, am lu mu ci dige. Kon yow, ça veut dire que kon Yàlla nga faalewul. Ku réew nga, ku xamadi nga, ku indiscipliné nga, ku bew nga. Xamal sa bopp, parce que suñu Borom nag du sama gaynde goo xam ne dama ko naan Yàlla fàddal diw. Ne kon man loolu réglé naa ko bu yàgg moom, ndax am na ñoo xam ne ñii effacer leen de la surface de la terre moo gënoon, parce que seen yàq dafa bari, seen yàq moo bari. Ndokk ba nga xamee ne nag Yàlla joxul sañ-sañ jaam yi, moom mooy lijjantil boppam. Ne kon am na ñoo xam ne ñoom dañ leen di lijjanti rek, ñu noppal seen bopp, noppal nit ñi. Waaye suñu Boroom nag, comme moom mën na boppam, dana ko lijjanti. Ku yaakaar ne da ngay def li la neex, di nekk ci li la neex, bàyyil xel ci man faala ma shaa laqiya ma saa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.